Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Tey di mercredi 7 mai 2025, Soir d'info, comme ni ñu koy defee ay bés bu ne, rédaction bi di leen gunge ci actualité ak tolluwaay réew mi. Tey jii ñu dalal kii di Aliou Dembourou Sow, nekk Convergence des éleveurs du Sénégal, nekk éleveur. Li waral invitation bi mooy ñu waxtaanee waajtaayu tabaski gi. Démb ku ne xam ne ni conseil des ministres daanaka dañ ko jagle lool waajtaayu tabaski bi. Mu nekk conseil des ministres boo xam ne nguur gi jël ay mesures yu nga xamante ne dañu bëgg tabaski bi mucc ayib, sénégalais yi mën ko passé. Moo tax ñu teewal fii kenn ci ñi nga xamante ni day yëngu ci wàllum jur, moom Aliou Dembourou Sow. Ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di rafetlu bu baax teewaay bi fii ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di la nuyu, di nuyu mboolem sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu waa kër gi yëpp, kilifa bi ba ci suuf. Ku ci nekk di ko nuyu turam ak santam, di sant suñu borom bu baax a baax bi ñu may ñu teeweewaat préparation tabaski. Di ñaan aussi suñu mbokk éleveurs yi, di leen nuyu ci seen tur, tous les organisations professionnelles de l'élevage. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam.
Voilà, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu deel jàll directement ci waxtaan bi. Ni ma ko doon waxee sànq, démb conseil des ministres dañu doon jël ay poñ yu am solo ngi ci waajtaayu tabaski bi. Nguur gi jël ko ci wàllu kaaraange, waaye fexe ba jur gi sénégalais yi mën ci jotandi, rawatina ci diggante Sénégal ak Gambie, yeneen dëkk yi ko wër, rawatina yi tamit ci gën a biral communication bi ngir sénégalais yi xam fan ak fan la ñuy jaayee xar, waaye tamit mu nekk lu yomb. Fexe yi tamit ba banques yi gën a mën a, wala ñi ñuy leble xaalis gën a mën a yombalal askan wi ñu mën a am koppar yu nga xam ne dinañ mën a jënd seen jur ba am lii ba mën a passé tabaski bi ci jàmm. Ñu njëkkee ko, nan yéen ngeen di waajalee tabaski bi?
Waaw, dañuy sant Yàlla, di rafetlu li jot a am muy conseil interministériel bi am démb. Te it nag du guleet, ndax chaque année su wàccaay tabaski jotee, conseil interministériel dafay am ci njiitalu njiitu jawriñ yi. Ñi ngi koy nuyu di ko sargal, muy monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Di nuyu le ministre de l'élevage, muy docteur Mabouba Diagne. Ak yeneen ministères yi nga xam ne mun naa wax ne ministère yëpp sax tabaski concerné leen. Parce que boo xoolee finance, santé, sécurité publique muy intérieur, forces armées, gouverneur de Dakar. Ku ci nekk dafa am li la war ci biir tabaski bi, ndax ku nekk xam na naka lañ jàppee tabaski ci biir réew mi. Kon ñi ngi sant gouvernement bi comme ni ko gouvernement doon defee chaque année. Préparé nañ, jël nañ ay engagement, jël nañ ay mesures. Incha Allah xam naa dinañ ci dugg du yàgg.
Mais yéen kay.
Mais ñun ci suñu côté Ñun ñoo njëkk a pare.
éleveurs yi.
Comme niñ koy defee chaque année, maanaam ñi nga xam ne ay producteurs lañ, ñi nga xam ne ay opérateurs lañ, ñi nga xam ne métier bi duñ ci ay opérateur, maanaam mooy seen métier, su jotee dañuy préparer, ñi nga xam ne dañuy dem jëndi yokk ci li ñu yor, ñi nga xam ne duñ jënd, li ñu yor doy na. Donc ñoo ñëpp ku ci nekk jël na engagement ci li ko war. Dana ko def moom mot sëkk. Lépp loo xam ne warloo nañ ak suñu mbokk sénégalais yi, suñu dëkkandoo yi. Incha Allahu rabbi luñ ci mën danañ ko taxaw. Li may wax nag dafa concerner éleveurs yëpp. Ku ci am kuréel ci sa tur lay waxee, ku ci amul kuréel it am na ñoo xam ne bokkuñ ci benn kuréel. Mais ñoom ñooy indi jur, ñi ci ëpp sax ëpp ñu jur, ñooñu yoruñu benn kuréel. Kon ñoom ñëpp ku ci nekk, ni ñu ko doon defee rek noonu lañ koy sàkkee, noonu lañ ko nekk di ko waajal. En tout cas ñi ngi ci bu baax a baax a baax.
Mu nekk lu am solo, waaye ku ne tabaski ne jur. Dafa am solo. Nan lañ mën a def it tamit ba xam na ni balaa ñoo yegsi ci jur bi sax, mais li ñuy jëfandikoo mooy aliment, seen aliment yi.
Aliment de bétail.
Aliment de bétail bi li ci gën a nekk mooy na xam ndax mi ngi ay.
Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla, chaque année état bi dafa doon subventionné li nga xam ne dafa jëm ci aliment de bétail. Waaye nag li may faral di wax rek, ndax nekkul rek tabaski la éleveurs yi di soxla aliment de bétail. Daf fi amoon lu ñuy wax opération sauvegarde du bétail. Depuis 2012 mu nekk ci 14 régions yi, nekk ci 46 départements yi. Ren nag li ci bees mooy que dañuy bu ñu doon wax subvention, maanaam lu jëm ci wàllu tabaski, presque Dakar rek la doon yem. Waaye ren ci ndimbalu ministre bi ak gouvernement bi, Yóbbu nañ ko ba ci 46 départements yi, maanaam chaque département am na ndimbal. Fii saaku aliment de bétail di jar ay 9000 wala 10 000 francs, ñu jaayee la ko ay 5200 wala 5100 francs. Donc kon am na ndimbal ak wàññeeku, waaye nag ndimbal ak wàññeeku boobu période tabaski rek la. Comme période tabaski la nag, te tabaski xam nga ne 15 jours wala benn weer, maanaam li ñuy ñaan kay état bi mooy que prix mu nekk lu wéy, comme niñ ko defee ci chaque département mu am fonds boo xam ne am na fa depuis 2012 ba léegi, ñu yokkal ñi fonds yooyu. Waaye nag ñu fexe ba ni ñu defee prix na ma séeréer yi baal, mburu bi ak ceeb bi, ñu fixé prix bi nga xam ne mooy prix aliment, waxtaan ci ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu aliment, jàppale leen, ndax xam nañ ne defar aliment nekkul lu yomb. Mais nag tant que prix bi nekkul ci benn place, ndax période bi gën a jafe ci éleveur bii la. Ci tabaski lañ jëm, mais période bi ñax amatul. Jur gi day màng, ñi dëkkoon booru Fuuta dañuy dem ba Tamba wala Ranérou. Donc yooyu yëpp jafe-jafe la boo xam ne nekkul ci tabaski rek lay éleveur bi di am jafe-jafe.
Am na solo. Leneen li mooy, est-ce que daje ngeen nag ay jafe-jafe, beneen jafe-jafe ngir mu fexe ba xar yi, mën nañu wax ni dugg? Yaa ngi wax léegi diggante Matam ak Tamba ak yeneen dëkk yi, mais yu jógee, xam na bu ñu ne tabaski, li nekk ci jur rek du fi doyee fii ci réew mi. Noo def ñu jëlee jur Gambie, noo def ñu jëlee jur Mali, Burkina wala yeneen dëkk yi. Est-ce que yéen am ngeen ci jafe-jafe ba nan ngeen di fexe ba
Xam nga loolu, état bi, maanaam bu waxtu bi jotee, premier ministre dafa jël mesure, lépp loo xam ne taxe la ñu doon ko teg ci jur gi pour dugal ko, jëlee ko ci yeneen réew, ndax lu ëpp li fi dugal ci jur, ñun suñu jur day dem Gambie, mais fu ñuy jëlee jur mooy Mauritanie, Mali, Niger wala Burkina Faso. Yooyu ñoo ëpp li ñuy indi fii ci jur. Donc nag comme état bi teggil na leen ay taxes, ñu fexe ba sàmmante ak li état bi wax. Ñoom it ñi dawal ci yërmande. Mais nag du taxe bi ñu teggi rek mooy jafe-jafe ci wàllu càmm, ndax jur gi da nga koy wattu, da nga koy sàmm, da nga koy ki ciy nekk da koy toppatoo. Nekkul ne taxe boobu rek mooy fere, mais nag comme loolu benn pàcc la ci li tax jur gi seer, te état bi teggi na ko, dañ ciy sant état bi. Mais dañuy ñaan aussi éleveurs yi, ku ci nekk, maanaam niñ ko teggee, ñu bañ ñaan sécurité bi, maanaam ñu veillé ci, muy ministère finance, maanaam wàllu douane, gendarmerie, police, ci ñi nga xam ne ñooy convoyeurs yi. Bu ñuy traverser, souvent ñi am ay jafe-jafe, foog nga woo ministre bi wala nga woo commandant bu la gën a jege, maanaam ñi gën a veillé, bañ a tardel, parce que jur bu duggee fu mel na kaay wala yeneen frontières yi, nit ñi ñi arrêté camions yi ba yenn jamono dafay gën a lottal jur gi. Donc ñu mesures yi nga xam ne état jël na ko, ñu gën ko respecté, sàmmonte ak li état bi wax.
Am na solo. Di fàttali ni ñi ngi dalal Aliou Dembourou Sow, nekk Convergence des éleveurs du Sénégal, ñuy waxtaanee waajtaayu tabaski ak démb conseil interministériel bi nga xam ne nguur gi amal nañ ko ngir waxtaanee waajtaayu tabaski beeg fexe ba jur gi, maanaam xar yi, sénégalais yëpp jotandi ci mën a amal tabaski ci jàmm. Ñu ngi ci doon ci ay poñ yu am solo, mooy li ñu duppee mbirum taxi yeeg niñ ko wàññee yi jógee ngir xar yi mën a dugg si ci biir réew mi, sénégalais yi jot ci. Mu nekk yi tamit lu am solo. Beneen poñ bi mooy point de vente yi tamit, ndaxte place su fi ñuy jaayee jur yi, rawatina fii ci Ndakaaru.
Point de vente yi aussi, dañ ciy sant état bi, mais ci turu gouverneur bu Dakar. Jël na ay arrêté, maanaam fu ñu amoon ay 35 points de vente ci biir région de Dakar, presque am nañu ren 40. Mais nag am nañu benn problème boo xam ne foog ñu souligner ko, muy le stade Léopold Sédar Senghor, parce que bokk gu ci.
Stade Léopold
Mais ñaan nañ ministre bi démb, ministre des sports, ñaan nañ ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'élevage, mais ñaan nañ ko premier ministre avec le président de la république, ndax tabaski dafa am solo. Te boo xoolee presque 37 % ci jur gi doon dugg Dakar, stade Amitié lay nekk. Donc nag bu ñu que boolewul fi ñu war a dalal jur, même bu ñu yokkee point de vente yi, dana nekk jafe-jafe ci éleveurs yi, ndax du ñëpp la ñu mën a sensibiliser, du ñëpp la ñu mën a jot pour wax leen ne toxal nañ leen foofu. Kon dañuy ñaan ba xam nga kuy ñaan moom day continuer di ñaan rek. Démb ñaan nañ ko, antuwul. Boo dégloo ministre des sports comme nu mu ko waxee, Jeux yi ñu jël, Jeux olympiques yi ñu jëm, Maanaam ci 2006 bi ak peut-être 2026 bi, 2026 bi jëm ci peut-être ay stade bi war a bokkaat ci stade yi ñuy jëfandikoo ci FIFA. Yooyu yëpp nag am na solo, parce que ci réew mi la jëm. Xob comprendre nañ, xam nañ nu muy doxee, mais nag Tabaski dafa nekk ponk boo xam ne sénégalais jullit dañ ko fonk. Kon ñaan nañ, comme que ay 15 jours la rek la Tabaski bi, lu mu bari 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 10 fan la, bu paree 5 jours yi ciy tegu, ñu aménager waat ko, raxasaat ko, defaraat ko. Defe naa lu war a mën a nekk la. Dégg nañ lu mu wax, mais du tere dañuy continuer ñaan ko premier ministre, ñaan ko président de la République. Point de vente bi nekk stade de l'Amitié, bu ci bokkul dana indil éleveurs yi jafe-jafe, donte ne 35 points de vente la woon rek, yokk nañ ko ba ci 40. Am na yu ñu yokkal. Ñu ngi profité di saluer acte bi maire Dalifort jël ci joxe yenn place yi, mais loolu du doy ndax ñun xam nañ.
40 points de vente.
40 points de vente, bu fekkente ne yenn yi dañoo rukkee ak li ñuy jël, parce que capacité bi stade Amitié amoon du bariwaay point de vente yi, non, mais capacité ak yaatuwaay ak nit ñi lu fa doon nekk dafa bari, bariwul lu ko mën a jël. Kon loolu buñ ko ci génnee rek, xam nga deux voies yi da doon wàcc ay xar, CICES, yeneen BRT bi boo xoolee fu mu jaar, loolu yëpp buñ ko supprimer boole ci stade Amitié, éleveurs yi danañ am jafe-jafe. Comme danañ am jafe-jafe nag, te li war état mooy ko ñu bañ a am benn jafe-jafe, du tere danañ leen ko jooytu pour ëllëg ak ci biir suñ ñu ko munee defal. Mooy li gën. Suñu ko amul nag, kuy ñaan da ngay am mbaa nga ñàkk.
Waaye parfois lu tax ngeen ciblé rek Ndakaaru ci biir dëkk bi? Xam naa da ngeen nan ñi clients yi fii la nekk. Mais parfois ñi xalaat
Ñun am nañu programme, wax nañ ko ci conseil.
Maanaam damay laajte, est-ce que proposé ngeen état bi?
Proposé nañ état bi.
Dañu bëgg dem ba Diamniadio.
Dañoo bëgg a Diamniadio am fa lu mat 50 mbaa 100 hectares.
Voilà.
Ñu aménager ko, mu am daral, mu am sécurité, gendarmerie, police, mu am centre de santé, mu am banque, mu am lépp loo xam ne Dañ koy soxla ci wàllu doomu aadama.
dañ koy soxla.
Loolu moo ñuy ëppal sécurité. Mais nag xam nga loolu comme ñëwagul, tegaguñ ko ci suñu loxo, lu ñu mébét la ak actuel ministre bi, xam nañ ne am na conviction bi, am na njàmbaarte bi, am na cawarte bi. Mais comme amaguñu ko, li nga xam ne pour 15 jours la wala 10 jours, dañuy ñaan état Sénégal quand même 10 jours yooyu mënul yàq dara ci compétition yi. Nañ ñu jéggal, nañ ñu jébbal environ bi nekk fi ñu doon wàcce xar yi ci wetu stade bi, quand même ci parking yi ñu def bay ko ci loxo éleveurs yi pendant 10 jours, 5 jours yi ci tegu ñu aménagé waat ko, raxasaat ko ba mu set.
10 jours.
Defe naa loolu dana nekk lu am solo.
C'est important ñu aménagé waat ko ndax dañuy bañ.
Defaraat ko. Non, non, non.
Mu nekk
Loolu bu benn bi moom bu jàllee, mën nañ ministre des sports nañu danañ ñaanalante ak moom. Mais nag bii moom bu ñu ko joxul.
Damay bañ mu nekk yëfu comme ni ngay tooñ séeréer yi. Ñu Ñu non, ñu pare rek toog ci.
Séeréer yi toog ci bañ a dem.
Wala ñu pare rek bàyyi noonu dem.
Am xam nga am na ay sociétés yoo xam ne bu ab ñooy préparer, aménager, defar. Mais bu paree tamit dañ ciy jaar ñoom itamit defaraat ko ba mu set wecc. Kon yooyu société ñi ngi fi. Loolu am na solo. En tout cas lu ñuy ñaan la, lu ñuy insister, ñaan kuy ñaan nag du taay, parce que comme jotagoo li nga bëgg, mais dañuy ñaan président de la République ak premier ministre ak ministre bi nga xam ne moom la ñuy dénk wàllu càmm gi, nañu jéem a quand même négocier waat ak ministre des sports, ñu 15 jours yi nga xam ne éleveurs yi dañ fay wàcc seen kar du wàññi dara ci Jeux olympiques yi nga xam ne moom lañ dégmal 2026.
Voilà, am na solo. Ñu fàttali ni ñi ngi dalal Aliou Dembourou Sow, ñuy waxtaanee waajtaayu Tabaski bi. Ñoo moom mi nga xamante dafa bokk ci Convergence des éleveurs du Sénégal, nekkit koo xamante ni bàyyi na xel lool démb conseil interministériel ba ak ndogal yi nga xamante ni nguur gi jël na ko ngir rek ci waajtaayug Tabaski bi. Ñu jàllaat ci beneen poñ bi sànq yaa ngi ko doon wax, mooy maanaam mbirum sécurité, ndaxte vol de bétail yi day am souvent, te xam naa dafa nekk benn risque réel boo xamante ni pour éleveurs yi dañ koy dund.
Waaye loolu tamit dañuy ñaan ministre des forces armées ak ministre bi nga xam ne mooy ministre bu l'intérieur, ñu gën a yokk kaaraange yi. Wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy taxaw, état baa ngi ciy taxaw, éleveurs yi tamit ñu ngi góorgóorlu bu baax di taxaw di sàmm seen jur gi guddi ak bëccëg. Mais xam nga séeréer yi moom da ngay gis kenn kuy jënd, nga gis 10 séeréer yoo xam ne ñoom it dañuy raas dem. Donc nag kon mbir mi moom du sécurité bi bu doy, maanaam éclairage public bi nañ ko yokk. Waaye nag patrouillage bi aussi, gendarmerie, police di wër ci daral yi nuñ ko doon defee.
Luñ ci yokkul buñ ko wàññi. Donc ñu gën a renforcer sécurité bi. Loolu dañ koy ñaan gouverneur de Dakar, mais aussi ministre des forces armées, ministre de l'intérieur. Xam naa ne suñu ministre tutelle dana ci veiller bu baax a baax.
Leneen lii mooy yow mi éleveur nga, bokk nga ci ñi jiite éleveurs yi, lan lañ mën a jàpp ni ci ay tabaski yi di ñëw Sénégal mën a amal boppam ay jur yi nga xamante ni dina doy Sénégal gi yëpp, jarul ñuy yóotuwaan yi yeneen dëkk ngir am ay jur?
Xam nga li fi nekk ci jur ci Sénégal, li ñuy jëlee fii ñun ñu yóbbu ba Gambie, Yàlla xam na ne buñ ko organiser, Sénégal mun na dundal boppam ci wàllu jur, ci wàllu xar.
Ci naka?
C'est-à-dire que mooy production bi. Xam nga boo xoolee opération tabaski, ci li état bi xayma, maanaam li ñu soxla ci xar, dañu naan ay 1 million quelque, mais mot na 2 millions yoo xam ne yi leer na ne Sénégal yi dañ koy soxla jëfandikoo ko ci benn jour, maanaam jouru tabaski. Te loolu valeur am xayma nañ ko ci 200 milliards ci benn jour. Alors ñun dañ jàpp ne financement yi ñuy defal éleveurs yi ci ay 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards, amul benn éleveur boo xam ne mun nga am 100 millions wala 200 millions wala 300 millions, mun a jënd ay xar yu jigéen, mun a produire, nga am nga xam ne doo dem jéggaani feneen. Loolu la ñu wax ne état bi wax nañ ko démb ci conseil bi, nañ ñu jàppale financement yi, ñu gën ko dooleel ci wàllu élevage, ñu yokk outils yi, ñu renforcer lu mel ne FONSAB, LBA ak yeneen. Munu bugguñu tudd benn banque, DER ak ñëpp.
Bari na ko loolu la ñu wax démb.
Ñu may leen moyen nga xam ne éleveur bi bu fekkente ne ay 5 millions, 10 millions, 10 millions boo ko jëlee doo am lu ëpp 200 moutons. Ci tabaski bi lay yem. Mais boo jëlee benn producteur Mamadou Ndiaye, nga jël 100 millions wala 200 millions mu jënd ko ay xar yu jigéen, benn at, 2 at dootuñu jéggaani ay xar. Loolu exemple rek la. Bu ñu ko jëlee, bu ñu jëlee lu mot investir ko ci domaine élevage comme li ñu def ci agriculture. Li may wax nag concerné wul rek ci état bi nii. Depuis Autosuffisance en mouton bi, pour ñu am ko, ala kulli aal ñu sakkanal, ñu wàññi li ñuy rey ci xar yu jigéen, ñu veillé ci, parce que dañ koy interdit.
autosuffisance.
Mais aussi ñu jox producteurs yi, maanaam éleveurs yi, ñu renforcer leen. Ku ci am lu tuuti, ñu yokkal la lu bari, nga xam ne da ngay produire, du ñu dem jéggaani. Parce que daaw ay xar des nañ fi, yàqu ci loxo nit ñi. Loolu jur na sax ñi nga xam ne dañoo yoroon ay bor mënuñu fay seen bor, parce que xar yi dañoo des ci seen loxo yi. Alors que loolu nag, bu ñu leen encadré, gunge leen, former leen, financer leen, ànd ak ñoom nag di leen surveiller, man leer na ma ne xar warta manqué Sénégal, ndax li fi nekk ci éleveur ak li ñu yor mën na dundal suñu réew ci wàllu autosuffisance en mouton.
Mu am solo. Damay bañ kat li dal Maroc dal ñu. Xam nga ñoom ren nguur buur bi dafa jël dogal ne.
Moom mooy kii.
Moom mooy moom tabaski amul daanaka.
Loolu chaque kii, chaque année.
Ndax jafe-jafe yi ñoom dañoo am jafe-jafe.
Dañ koy wax rek, mais du tere dana am ñoo xam ne dañuy rey. Maanaam loolu dañ koy def pour ñi nga xam ne xëy na sa loxo jotul gannaaw. Président bi ñoom ci seen aada.
Damay bañ njóobee ni
Waaye ñun jàpp nañ ne fii moom, comme niñ koy defee chaque année, dañuy ubbi frontières yi. Dama koy faral di wax nag, parce que dañuy ubbi frontières yi, mais bu fekkente ne soble wala pomme de terre wala yeneen yi wala suukar, ah, duñ ko ubbi bu tabaski jotee. Mais bu tabaski jotee ñu ne nañu ubbi frontières yi, xar yi ñëw. Alors que Mamadou Ndiaye sénégalais la. Xar yi ngay jaay, 20 xar yi nga yor, boo ko jaayee, li nga leen jaayee fii nga koy consommé waat. Fii ngay jënde say yére, fii ngay jënde say dàll doom, fii ngay defee lépp. Maanaam dërëm bi génnul gaal bi. Bu fekkente ne Aliou Dembourou dafa jóge beneen réew, contre ñu, parce que ñun ñëpp benn lañ. Mais li ma jaay man dama koy yóbbu suma réew.
Dëgg la.
Kon nañu fexe ni ñuy ubbilee ni ñuy tëjee soble ba période bi passé, tojee ko pomme de terre. Souvent aussi nañu limiter li nga xam ne xar yi moo gën ñu ubbi rek. Du ñu limiter ba nga xam ne ñi fi nekk nekk éleveur, te éleveur bi benn marché la am muy tabaski. Te sàmm dafa métti. Sàmm booy sàmmi bidon ndox rek ngay yóbbu, xëy 8 heures ñibbi si 20 heures ci ngoon. Doo yóbbu lu ñuy lekk, naan kese ngay def ci journée bi. Benn weer bi nga am muy tabaski, war ci faj say soxla yi nga amoon ci at mi yëpp.
Ah waaye.
Loolu war nañ la renforcer. Waruñu rek ne ubbi nañ frontières yi, ku nekk dugal xar, xar yi des ci bunt ci loxo éleveur. Nañu ubbi, mais ubbi bi dafa am fu mu war a, dafa war a am limite.
Voilà, balaa ñoo jeexal, ma laaj ci, xam naa question bi nga xam dina soxal njóobeen ni, ndax xar dina yomb?
Xar moom du ma wax dana yomb, ndax sàmm ne sàmm dafa jafe. Comme sàmm yombul, xar munta yomb. Waaye nag lu ëpp solo mooy li nga am, da ngay tànn li yem ak ci sa poos. Xam nga luy tax nit ki wax ne xar yombul? Mooy nga yore 100 000 francs di waxaale xaru 300 000. Mais nit ki lu mu am, am na catégorie boo xam ne boo ko Yore sa 100 000 francs, 200 000, 300 000, 75 000, 60 000, mais nag bul yoree 100 000 francs di waxaale xar 300 000, 300 000. Ñooñu ñooy wax ne xar dafa cher. Mais xar piram rek lay jar, ndax càmm nag aussi métier bu gën a métti ci àddina bi la bokk. Te nag déggoo fi fenn fuñ naan baal nañ leen bor wala may nañ leen. Li may wax ni depuis temps Senghor ba léegi, sàmm yi bor bu ñu mës a am dañ leen di topp ba ñu fay ko. Kon nag li ñu yor tamit mënuñu ñëw rek bazarder ko noonu naan xar dafa seer wala yi non. Lu nit am na waxaale lu méngoo ak li nekk ci poosam.
Am na solo. Aliou Dembourou Sow moom la ñu dalaloon tey jii ci Soir d'info, waxtaanee waajtaayug tabaski geek. Moom éleveur la, jiite sax Convergence des éleveurs du Sénégal, waxti waajtaayu tabaski bi ak it tamit démb conseil interministériel tënk gi nga xamante ni daanaka nguur gi jël na ko ci ay mesures yu am solo ngir rek ñu mën a passé tabaski bu mucc ayib, waaye sénégalais yëpp jotandi ci xar, waaye ñu lépp ñu teg ko ci yoon. Ñoom nag ñu nekkit ci yoon ci fi ñuy jaayeeg sécurité beeg leneen li nga xamante ni Aliou ñëw na ci. Ñu jeexale rek, ban message ngay jox ñii di consommateurs yi nga xamante ni fi mu ne nii xar rek la ñuy wax, moo tax nag
Incha Allah xar dina am ci turu organisation yëpp.
Ndax mën nga leen rassurer que ni xar mi?
De li ma leen di assurer mooy ci turu éleveur yëpp, maanaam ku ci mel na suñu mama Dieynaba Sidibé, Arouna Gala Diarra muy Ismaïla Sow, muy vraiment ñoom Amar Samodi, ñoom suma jarbaat Malika, waaye ñoom Abdou Kane, Abou Kane, ñëpp, surtout ak jigéen ñi, ndax li yëngu ci wàllu càmm fu mu nekk nii ci jigéen ak xale bari na. Te Mamadou, affaire élevage dafa bokk ci li nga xam ne war na mën a wàññi chômage ci biir réew mi, ndax amul lenn lu ñuy sànni ci jur. Du ci wey, du ci der bi, du ci yàpp bi, du ci meew bi, lu ci nekk am na njëriñ. Kon li ñuy ñaan mooy que am xam nañ ni incha Allah xar dana am. Na yomb ba mu des nag, loolu moom ñaanuñu ko Yàlla, nag ku nekk am xar nag. Incha Allah danañu fexe ba ku nekk na am xar ci turu ñi nga xam ne wax naa leen ak ñi nga xam ne tudduma leen. Te ñu bokk ci ñu ëpp ñu sax li ñuy def ci wàllu xar, maanaam lu mel na ñoom kii, comment dirais, suñu gaayen boobu nekk Dagana muy Abu, ñoom ñëpp ku ci nekk li ngay indi c'est pour ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuñ tudd seen tur ñoom ñëpp, mais incha Allah ci seen tur ñoom ñëpp dana xar dana am. Li ku nekk li nga am méngoo ak li nekk ci poos, da nga am xar bu toll noonu.
Jërëjëf Aliou Dembourou Sow, moom la ñu dalaloon waxtaanee waajtaayu tabaski bi, moom mi jiite éleveurs yi, Convergence des éleveurs du Sénégal. Jaajëf. Nees tuut mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi.
Jërëjëf.